Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asr, inna linsaana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahi rahmaani rahim. Wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, waskuru nicmatallahi alaykum iz kuntum acdaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqazakum minha, kazalika yubayinu Allahu lakum ayatihi laallakum tahtaduun. Sadaqa Allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabi almustafa alkarim. Mbokk yi, ñaari aaya alquran yooyu ñu jàng, ñaari aaya yooyu ñu jàng day, suñu Borom tabaraka wa taala ma ngi fay dénkaane. Benn bi mi ngi dénkaane waxante dëgg, waaye benn bi mi ngi dénkaane ànd bu rafet. Loolu nag, li tax ma jàng ko mooy li ñu bëgg a waxtaane moo wundu loolu. Ma am samay mbokk yoo xam ne yii Yàlla dafa dogal ma am lu ma bokk ak ñoom léegi mu mat 100 at, ndax ki ñu boole ak moom, ki ñu boole 75 at bi mu génnee àddina ak léegi, muy sama mbokki xaadir yi. Kàddu gi ma yëkkati di leen ko jëmee nag, du tariixa laay waxal, du mbooloo laay waxal, ay mbokki jullit laay waxal yu ma partagel ay valeur. Li may wax ak ñoom nag yàgg na, mooy coow li nga xam ni moo dox ci seen diggante. Ñépp xam nañ ko, loolu moom dootul secret de polichinelle la, mooy lu ñépp xam. Yàgg na boobaak léegi it kenn mësuma dégg ma addu jëm ca, ndax nag dama am yoo xam ni dama ciy bëgg di gàttañlu. Seen problème mu famille la, mën na kan yem ci ñoom, ñu seet ban solution la ñu mën a def ñoom ba régleel ko seen bopp. Ma wax njaboot gi nga xam ni man maa leen jaboote, ñu bokk ci man, ma bokk ci ñoom, ne leen na ngeen nekk équidistant, jàpp leen seen jàmbur ci mbir mi, bu leen ci def, bu leen ci dindi. Suñ leen woowee daal te ngeen mën a dem wuy ji leen, ku mën a doon nag ku ñëw, ndax Cees googee ñu dëkk ca HLM, fa la xalif bi dal. Ma nga daan dal nag quartier bu ñuy wax Pencu Alinguer, ba ci jamonoy Cheikh na Cheikh Sidaati, ba ci Cheikh na Cheikh Tufay, ba ci def naa Cheikh Malayni mu mag, ñoom ñëpp foofa lañ daan dal. Ginnaaw bi la dem fële. Ma ne leen na ngeen ci jàpp seen jàmbur, bu fekkee ne woote nañ da ngeen mën a dem, dem leen. Bu ngeen amee lu ngeen mën a joxe, ngeen joxe, amul benn problème, ndax seen maam moo amoon kóllëre ñoom ak suñu maam. Kóllëre googu ñu bëgg koo sàmm ndax suñu jëmmi maam joojee. Waaye bu leen nangu nag ku leen di embrigadé, du leen dugal ci loo xam ne su ëllëgee yéen da ngeen cay des. Kon jàpp ci sama njàmbur nag noppi, ñëpp xam nañu loolu moom. Waaye bu ñu àggee nag ba ci ay saaga di ci jib, xaste di ci jib, gaaral di ci jib, garmbaasoo di ci jib, ay menaces di ci jib, sabotage di ci jib, ak propagande bu malsaine boo xam ni bii ay taalibe la ñuy yebal, ñuy wax kàddu yoo xam ni xajul sax ci diggantey jàmbur, waxuma la diggantey mbokk. TikTok bi dara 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 rafetu ci liy génn. Ñi ngi bind, ñi ngi xaste, ñi ngi saagante. Loolu nag su boobaa, dañu ci am droit de regard, parce que société bii ñuy dund muy société sénégalaise, ñun suñuy doom ñooy seetaan.
Te bu ñu sàgganee, dañuy dem ba yóbbuwaale leen ci yu manqué yooyu. Am na nag ay taalibe yoo xam ne ñoom fu leen waaye jëme ñu jëm fa, ñoo ki xar ñooyam. Ñu nos ay buum ci seeni bakkan di leen dugal ci ay bêtises. Ay œillères lañu takk, fa ñu xool rek lañu xool. Ñooñu nag taxuñu may wax moom. Ñi ci des it nga xam ne ñoom am nañu xel mënu jëfandikoo ba bi ñu toogee ba gisatuñu fu ñu jëm, bank seeni loxo toog di seetaan, ñoo ñaat waxuma leen. Ñi may waxal mooy ñi mbir mi concerné directement, nga xam ne ñoom bu fekkoon ne nanguwuñu ko, mbir mi du agsi fii. Parce que kenn ku ci ne war ngaa mën a wax ña nga jaboote ne leen nii moo rafet, na ngeen ko defee, bu leen defee nii. Parce que lu ci waay wax ñu bàyyi la ca rek, su ëllëgee keneen wax lu ko ëpp. Man nag, pour ñi ma xamul, man Cheikh Sidaati Diagne moo ma jur. Cheikh Sidaati, Cheikh Saad Bouh Diagne moo ko jur. Cheikh Saad Bouh Diagne, Cheikh Ndiouga Diagne moo ko jur. Cheikh Ndiouga, Cheikh Saad Bouh moo ko seexal. Tey jii njabootuk Cheikh Ndiouga googu matuma leen xalifa, waaye nee ñu man la. Loolu nag man yitteelu ma, man wax dëgg Yàlla taluma ay xilaafa. Li wér daal mooy cër boobu ñu ma jox ñoom, danaa ca kem def sama kemt lay kàttan. Mooy lan? Jiitu ci kanam, ñu topp sama ginnaaw. Ku waaxu ma dem, ku waaxuwul ma bala fa dem sama yoon, parce que man dama am jéego yu may dox, te ku ko mënul duma mën a ànd ak yow. Cheikh Ndiouga nag mi ngi ñu denc fii ci Ngumba Ngéwul. Kon xam ngeen la ko boole ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba mu ñëw di tëdd ci wetu ay doomam. Tëraay ba mat na 75 ans, 1948 lañ ko fa denc. Bi mu faatoo jóge fi, bàyyi fi daara joo xam ni Cheikh Medoune Gueye nga fa woon, Cheikh Thiama nga fa, Cheikh Alioune Gueye, Cheikh Babacar Gueye. Lii may wax, ku ko laaj Cheikh Doudou Niang, mi ngi dund, Yàlla na suñu borom yàggal taxawaayam, dana la ci wax lu wér, lu leer, loo mën a dégg. Kon loolu ñun duñ ci ay jàmbur. Situation bii nag nga xam ne moo am moom, ala kulli xaalin, lu waay mën a wax lu dul ça ne vous honore pas, waxu leen dëgg. Du avantage it ci mbooloo mi nga xam ne mooy xaadiriya ngeen waroon ko dundal, ya ca baax ngeen fexe ko gën a jagal, lu ngeen ca gis te nga xam ne du loola ngeen seppi sànni. Bii moom defaru ko. Waaye li ci gën a am importance, vous mettez les gens mal à l'aise, ndax benn bopp ngeen jër bëgg koo xar, kenn ku ci ne yow yóbbu aw ŋàllam. Benn bopp ngeen bëgg a xar, ku ne yóbbu ŋàll. Xam nga kon ki nga xar boppam dootul dund. Li ngeen di def mooy loolu, parce que au-delà de tariqa ak bokk ngeen di tas, ay kóllëre ngeen di fecci, te loolu dafa war a dakk. Ku ci farul ak sa moroom, yaa ngi koy regarder en chien de faïence. Ñee di dem si fi vidéo di wax, ñii di vidéo di wax, ñii di kenn mënta xam li ngeen lii lu mu doon. Dégg naa sax benn xale, defe naa Xadijatu la tudd, ay dara ma ngay wax naan nañu moytu. Lan la ñuy moytu? Ay zàbbeeg yooyu da ngeen ko war a teg ci suuf. Lu fi ab taalibe wax te waxuwul rek, seen sëriñ see leen ko wax loo. Su fekkee ne nag xalifa bi dafa am lenn lu ci nekk lu ñu xamul ñun, da ngeen ñu koy wax, ndax wolof yi dañoo lépp te dégg naa dégg ngeen wolof. Kaay ñu naan ñeex, bu ca paaka génnee leneen lu dul ñeex a fa ne. Kaay leen ñu naan ñeex, kuddu la ñuy jël di guux, wala ku guux jox sa moroom mu guux, waaye bu paaka génnee rek am na lu xew. Xanaa nekkatul kaay jiitu ma topp sa ginnaaw, taxawal la. Loolu mooy xilaafa. Dafa jot nag nit ñi wax ak yéen dëgg aussi, parce que kóllëre yi nga xam ne fu nit ñi amoon yépp, yu ci bare mi ngi xajam. Les gens sont mal à l'aise. Koo ci àndal tey jii sax wax ak moom, su ëllëgee ka féete fee di la sajj xeef. Yooyu ngeen di créer nii du lu baax. Situation bii, jóg leen ci taxaw nu ngeen mën a defee. Yéen a xam seen waxtaanu biir, seen potum biir, ba situation bii deñ, parce que bii moom du continuer de, mënul continuer. Wala boo kenn ku ci ne jàpp njàmburam, toog ci ruqam di cultiver mbiram, ku ko ca fekk muy moom, ngeen bàyyi au moins ñaawteef yi. Waaye saaga, xaste, waxante lu bon, et puis ci penc mi, Loolu moo ma ci boole man. Ne man am yi ngeen def dara safuma ci, dara intéressé wu ma ci. Waaye nag bu àggee ba ci pénc mi nag muy génne ay kàddu yu ñaaw ak yu mel noonu, su boobaa nag kenn du ci toog di noppi de. Ah, man boog, man nag wax dëgg Yàlla, sàbbi ma yombul de. Sàbbi, je suis pas né de la dernière pluie. Yooyu ñuy wax ak amul dara lu ma ci intéressé. Ku yaakaar ne damay bàyyi sama bopp rek ak gune dikk fel ma jàll, déedéet, c'est pas comme ça que ça se passe. Te su fekkee ne yéen sàbbi rek ngeen yoral seeni taalibe, ana seen njëriñ? Ku wax nga fàdd. Déedéet, loolu du njëriñu sëriñ ak taalibe. Sëriñ dafay jëriñ ab taalibeem, dox digganteem ak loru àddina yeeg loru àllaaxira yi, dox digganteem ak iblis, dox digganteem ak ñaawteef yi ba jikkoom kawe. Waaye bu dee bu waxee ak yow nga ne ko dama lay sàbbi, mooy kon yow xamoo luy rapport diggante ñaari doomu aadama. Tu n'as rien compris alors. Loolu dafa weesu de. Jamono yi yooyu daan am ñuy wax mu naan sàbbi naa ko, yooyu moom c'est révolu. Li fi nekk mooy léegi waxante dëgg comme ay nawle. Bu leen neexee baax na, bu leen neexul kooku baax na. Man li ma war a wax, wax naa ko. Ku mu naqari, xam naa sax suba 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 ay chien méchant commencé di tontu. Loolu moom yàgg na ci àddina. Loolu moom lu ma bàyyi xel la moom. Waaye parce que suba suba nga gis ku dikk naan li ma ci doon mooy sénégalais laa, jullit laa, nekk ci Sénégal gii, ay nit àgg ci foo xam ne fii mi ngi dépasser les limites. Su ngeen ko nekkoon ci seen kenn ku ne toog ci këram di cultiver, di wax ak i taalibeem, kenn déggu leen, ngeen nekk ci internet bi, seen taalibe yi nekk ci internet bi di saagante, kenn du leen tudd. Mais ëpp na nag. Te nag barke am na foo xam ne bu jógee moom dootu fa dem de, parce que xam ngeen bu baax ne jamaa, mbooloo, àndandoo mooy tax barke wàcc. Mais façon bii ngeen koy defee moom, wax dëgg Yàlla, c'est pas la bonne façon. Mënoon ngeen ku nekk ne ci ruqam, woo ay taalibeem, takk xaymaam, yoddib këfinam, wax ay waxam te yam ca. Mais bu ñu àggee ba ci mu nekk animosité, haine, une réelle haine, alors là ça dépasse les limites, ça dépasse les limites. Il faut que nag ngeen toog yéen ñi, parce que yéen la concerné, concerné wul taalibe yi. Bu ngeen leen noppiloo woon tey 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 tey, kenn dootul génn ci TikTok di wax, kenn dootul génn ci TikTok di wax. Kenn ku te ne noppiloo taalibeem. Yéen ngeen seet nu ngeen di dajee ci seen biir, ngeen waxtaane seen biir yéen. Ku ci nekk nag teg ay ambition, parce que mbir mi loolu rek la ma nuru, ay ambition, ay réalité yoo xam ne yi yu erroné. Lii ma leen di wax mooy dëgg. Su ngeen ko déggee di ngeen jaar ci yoon wa. Bu ngeen ko déggul, na leen leer na yéen a ngi nax seen bopp di naxaale ay nit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.